Bi mu ñëwaatee ci procès yi ni mu tegloo, moom jàpp na ne ba tey jii daal ñu ngi ci seen logique bi ñu nekkoon ngir bañ koo tere bokk ci élection yi ñu jëm.
Waaw, mais loolu mooy dëgg.
Maanaam procès yi ni mu tegloo nii, noonu nga jàpp?
Mais loolu xale yi ne ci mbedd bi di fa sax xam nañ ko. Loolu jarul ngay jàng pour xam ni loolu mooy seen objectif. Ñoom benn objectif lañ am, benn adversaire lañ am, muy Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko moo laal li nga xam ni fi la góom bi, maanaam fi mu wokk mooy xasan. Li la koy wan mooy Khalifa Sall la ngi def nemmeeku tuuram. Da ngaa dégg ku ko dóori lacrymogène?
Déedéet.
Malick Gakou defu fi nemmeeku tuuram.
Ñoom ñëpp a ngi def tournée pratiquement.
Waaw, léegi da ngaa dégg ku leen topp di leen dóori lacrymogène? Kan la ñuy dóor ay lacrymogène ci réew mi? Yow dóor nañ la ko?
Déedéet.
Sénégalais nga yow. Man dóoruñu ma ko. Kenn lañ ko fi dóor, muy xale muy Ousmane Sonko. Kon kay kooku xam nañ ni mooy cible bi, parce que ñoom def nañ seeni sondage ba xam ne Ousmane Sonko premier tour la leen di gañ. Premier tour. Loolu tubaab yi ñoo la ko gën a xam. Opinion nationale, internationale xam nañ ni ki majorité tey ci réew mi mooy Ousmane Sonko. Léegi nag nan la ñuy fexee ba isolé ko? Ci lañ nekk. Waaye wolof nee na sàccum dënd yomb na, waaye foo koy tëggee jafe.
D'accord.
Liñ bëgg, xam nga nag, li ci lenn rek a ci soof mooy Macky Sall li mu daan def yëpp da daan bett nit ñi. Parce que bi muy éliminer Khalifa Sall dañoo bett. Waaye bii nag Sénégal yëpp xam ni ñii lii lañ bëgg a def. Dossier sur dossier. Ñu ni benn dossier yi, te Ousmane wax na ko ci déclaration, dossier yi bu baree dina am bu ci rëcc. Yaa ngi dégg? Mais man gëm naa ne loolu du jàll. Xam nga lu tax?
Du jàll. Loolu moo tax.
Man damaa xam sama peuple, te damaa bokk ci ñi gëm sama peuple, bokk ci ñi leen jox confiance que ni looy waaj a def xam nañ ko, loo def it mën nañ ko liir. Sénégal peuple bu ñor lañ, kenn mënu leen a manipuler.
D'accord. Moo tax ci
Kenn mënu leen a manipuler. Waaw, kon Yewwi nañ jël seen ay responsabilités devant l'histoire. Buñ demee ci dialogue bi, war nañ réew mi, war nañ Ousmane Sonko, war nañ ñu ñun ñi doon xeex pour Yewwi Askan Wi am majorité ci Assemblée nationale.
D'accord.
Loolu mooy dëgg, parce que gémmiñ bu waxul dëgg wax fenn.
Waxi fen.
Waaw.
Alors beneen ci wàllu actualité ba tey jii nii ñu ngi ci Ousmane Sonko. Waaye mbokk yi, ma leen di fàttali rek yéen a ngi ci Actu 7 di seen émission biñ leen di jox waxtu wile. Fu ngeen mën di nekk rek ngeen topp ñu ci Sénégal 7. Tey jii Imam Dramé mooy gan gi, nekk nag porte parole MODAP di mouvement doomu daara yi nekk ci Pastef. Kenn la nag ci waa Pastef, waaye nee na tey jii waxeewul ci kàddu Pastef.
Waaw, tey foofu damaa laa bëgg a leeral.
Comme sénégalais bu toog di waxtaan.
Xoola, barke Cheikhu Tidiane. Billahi allazi laa ilaha illa huwa laa lay waatal. Waxtaan wi amul ji engagé wul waa Pastef.
Engagé wul waa Pastef.
Li man la engagé.
Leer na.
Man non, dama bëgg a leeral.
Loolu leer na.
Parce que dama bëgg ñu xam ni ñun ñoo sonn ci ku ñuy nax.
Tey Imam Dramé mooy wax.
Tey Imam Dramé mooy wax. Imam Dramé bi nga xam réew mi ko defal lépp.
D'accord nañ ci.
Te ma gëm ni man Pastef du ay Pastef moo ma tënk. Man ku ma xam-xam ne ay parti tënku ma. Man nit mënumaa tënk. Waxuma laa ki parti.
Li nekk sa xol ngay génn.
Man Sénégal moo ma ñor. Sonko moomu ma, yorul sama dépense. Yaa ngi dégg? Dafay wax ngir Sénégal, ma jàpp ni li muy wax Sénégal a tax ma ñëw ànd ak moom. Bu yoroon beneen position ma taxaw jaamaarloo ak moom. Loolu laa gëm. Kon il faut ñu bàyyi caaxaan yi ñu nekk.
Alors.
Yaa ngi dégg? Man lii may wax man la engagé. Après nag ku ne na nga jël say responsabilité. Réew day toll ci virage boo xam ne ku ne da ngay wax li nga gëm. Yewwi Askan Wi lii ñu nar a def trahison la, man maa la ko wax. Ku wuy ji dialogue Macky Sall bi bokk ci Yewwi Askan Wi, àndoon ak Ousmane Sonko di xeex, nga ñëw nangu ñu ni nañ ko isolé. Pour yow nga ñëw ci dialogue bi, yow après ñu amnistie la. Amnistie kan moo koy nangu ci réew mi ak li xew ci régime Macky Sall? Loolu leneen luñ ko mën a tuddee lu dul trahison, man noonu laa ko tuddee, keneen ko tuddee leneen nga tuddee ko ko.
Yow la engagé beneen yoon.
Waaw.
Waaye leneen loo xam te ne ni Ousmane Sonko yëkkati ko na ko ci ay kàddu, mooy il confirme ne dañ ko doon bëgg a faagaagal, maanaam ci tentative d'assassinat ni mu ko woowee. Nee na daf koy confirmer. Li ko waral mooy def na ay résultats fan ñu génn, biiral na ci réseaux sociaux yi, waaye nag donte ne nag gars yi nee nañu preuve wanewu ko, waaye fësal na ne moom dañ ko doon tentative coup d'assassinat moo amoon. Li koy waral mooy yéreem bi yóbbu woon na ko ca biti réew ci ay analyses yu ñu def. Waaye nag bi mu waxee loolu ba pare, dafa am ñu génn ne lam fi joxe ci ay analyse, lam fi joxe ci fam ko defee laboratoire baak yëpp, déjà laboratoire bi nee nañu foo xamante ne nii day saytu ay ñam, rax ci dolli itam la mu wax ci ay termes techniques yu mu utiliser Yooyu noonu lu tukkee ci lacrymogène la rek. Finalement lacrymogène bañ ko dóoroon moo saf mu yaakaar ne dañ ko doon faat, dañ ko am luñ ko sotti. Looy tontu?
Jibi, xam nga jibi, Sénégal il faut ñu respecté ñi ñuy déglu, respecté Sénégalais yi. Ousmane Sonko magum jëmm la, kilifa la, yor ñaari soxna. Bu dem njàng, ñi dàq jàng ci réew mi ci la bokk. Nit bu waxee dara, dañ koy nangul li mu wax ba koroog ñuy gis lu ko weddi. Ousmane Sonko mu kallaf muy wax la, mu kallaf bu waxee ni lii daal def nañ ma ko, nit ñëpp gis image.
Mooy am na fu mu ko teg.
Waa léegi nañ nangu ni moom li mu wax dëgg la ba koroog ñuy gis lu ko weddi.
Ñu gis safaan, waaw.
Bés bu ñu demee ba gis lu ko weddi nag, bu boobaa ñoom ñu taxaw weddi ko. Comme wax na ko ni dañ ma doon bëgg a rendi, assassiné, moo ko waxal boppam.
Tax ñu sotti ma dara.
Moo tax ñu sotti ma ko. Léegi nañ ubbi ab enquête, ñu xam ba xam loolu am na wala amul. Loolu mooy république. Waaye di ko weddi nii rek ci ay wax, man boo kenn, man du ma nangu ko fos ci sama xel mi. Man kenn du li gars yi naan sama intelligence, du ma nangu ko fooyee. Man li Ousmane Sonko wax laay jàpp ba koroog may gis le contraire, parce que Ousmane Sonko lépp lu mu ñu mus a wax teg nañ ci suñu bët. Mosu ñoo wax mu dëñ de, ñàkk ñoo wax muy dëñ moo tax Imam Dramé ànd ak moom. Yow gëm nga ne Ousmane Sonko man na maa jox lu ma amul? Man daf maa gën a nekk responsable. Bu dee ci diine, maa ko gën a nekk responsable parce que imam la. Ah, kon man ànduma ak moom nii pour dafa tudd Ousmane sant Sonko.
Dëgg leen
wala wala riir mi moo daw wuti ko.
D'accord.
Bu doon riir mi, ma dem ci Macky Sall wala xaalis ba nekk.
Kon daal ñuy wax loolu ay wax.
Te mën naa am ci xaalis bi, xam naa ni gars yi di def ba am ci. Barke Cheikhou Tidiane, ñii fen ñi bëgguma sax wax loolu, mais ñii wax fii yëpp ci réew mi, niñ def ba am xam naa ko, waaye maa choisirul loolu. Man maa choisir nekkal fi Sénégal, di fekk fi dëgg nekk ma taxaw fi. Yaa ngi dégg, dafay baax nit ñi xam loolu. Maanaam man riir mi dugaluma ci coow li, maanaam.
Nañ bàyyi caaxaan gi daal.
Caaxaan, maanaam nañ ñu respecté. Xam nga respecté mooy lan? Ousmane Sonko nee na dañ ko doon waaj a rey, nañ wane ay enquêtes yuy wane ne reyuñu ko. Bu man ma jàpp ne reyuñu ko, waaye fii ak enquête yooyu génnul, li Ousmane Sonko wax lay gëm.
Ba tey jii nii ci wàllu waxtaan wi, xam naa ne daanaka nag ñu ngi yegg ci cëppaandaw gi.
Waaw.
Mais yegg si nañu foo xamante ne nii dañuy laal tuuti rek wàllu justice bi, ndax sànq brossé nañ ko un peu. Mu mel ni Ousmane Sonko moom justice bi doy ko, wala boog ni muy doxee moo ko doyul. Loolu bu Yàlla defoon, ñu koy ñaanal, ah, comme ni ñu koy ñaanalee keneen ku am ambition rek ci réew mi. Lu waay bëgg, Yàlla na la ko Yàlla may. Mais bu Yàlla defoon ne moom mu nekk njiital réew,
Waaw.
Nu mu nar a dundee ak justice boobu nga xam te ne jàpp na ne moom réew moom justice bi doxul?
Waaw, mais justice bi doxul lool, Ousmane Sonko rek waxu ko, moo ko mujjee wax. Juge dem lan la moom? Juge dem xam nga ko.
Juge dem kay juge la.
Jeex na, lu mu wax.
Di kàngam ci wàllam.
Waaw, jeex na. Juge dem du juge bokk ci ñoom. Ni justice bi mënta ñàkk ay réforme.
Loolu kay ñoom ñëpp wax nañ.
Waaw, kon kay loolu du information ci Sénégal. Lan lañ bëggati? Lii loolu